أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien, xaritu mbooleem jullit yi, soppe mbooleem jullit yi, ñëw tey nag ci Tektal TV, fas yéene waxtaane ci weer wu sell wi, weer wu màgg wi, weeru teraanga bi, weeru sutura bi, weeru xéewal wi, di weeru Rajab. Muy weer woo xamante ni asamaan ak suuf daanaka dañu xuloo. Suuf ni asamaan maa la gën, asamaan ni ko suuf déedéet, gënoo ma, maa la gën. Asamaan ni suuf yow noo ma gëne? Suuf ni ko yow itam asamaan loo ma gëne? Asamaan daldi ni ko man la nu tàllal ma leer nañ, jant bi ci sama kaw la nekk, weer wi ci sama kaw la nekk, biddéew yi ci sama kaw la nekk. Man maay xiin, man maay dënnu, man maay taw. Suuf ni ko man nag kaaba gi ci sama kaw la nekk, mbindeef yi ci sama kaw la nu nekk, te itam Seyduna Muhammad moo gën ci lu Yàlla bind, sama kaw lay dox, te bu génnee àddina man suuf maa koy denc ba bisu penc. Asamaan daal di xaacu yooxu jooy. Yàlla nag ca la invité Seydina Muhammad ngan gu rëy ga, borom tukki bu rëy bi, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu dem ngir wuy ji boromam bi subhanahu wa taala. Bépp yonant bu Yàlla bind mës nga reñaan, waaye laam-laam gam ko doon laam-laamee ci biir xolam, ndax man la wala du man, moo tax sunu boroom invité ko ca kaw, ni ko yow kon asamaan danaa la may nga am ngan Seydina Muhammad ñëw ci sa kaw. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni Seydina Muhammad na ma wuy si léegi-léegi, daar daar dama ko soxla. Fan laay jaar, lan laay war? Ñu ni ko làqartikul roq bi, am na ko fa taxaw di la xaar. Mu gëdd moom Seydina Muhammad, waajal boppam, Jibril jiitu, mu topp ci ginnaawam, ñu làqartiku roq bi, mu fekk fa fasu yax Alburaax. Alburaax njoolul ba tol ni fas, fas yee ko sut, waaye ndaamawul ba tol ni mbaam, moo sut mbaam yi. Alburaax fas la woo xamante ni yaramam yaramu bàyyi ma la, kanamam kanam gu nit la, kanam gu taaru. Fas woowu day tëb, day naaw, day jàpp, boo xàjjee arab lay wax, te boo wàccee mu toog di ñaan, te fas wa nag du lekk mbopp. Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam gëdd wuti Alburaax, Alburaax bajjanti ku bañ. Jibril ni ko te nga ànd ak yar, te nga ànd ak teggin, te nga ànd ak dal, ci barke kii la nu amale asamaan ak suuf, mësula war ku ko gën te dootu la war ku ko gën. Alburaax di déglu, ñu dem ba wax ja yegg, Rasulilaay gëdd wuti Alburaax, Alburaax bajjanti ku bañ. Ñu ni ko hee Alburaax, amal yar ak teggin, ci barke kii la nu amale asamaan ak suuf, ci barkeem la nu amale nit ak jinne ak malayka, ci barkeem la Yàlla amale ajjana, ci barkeem la Yàlla amale safara. Te nga am yar, te nga am teggin, te nga ànd ak dal. Mu daal di ni ko man Alburaax ajjana laa jóge, dan fa fekk 40 fas, ñu tiré leen examen, maa fa gën a loof, maa fa gën a yooy, mais man la Yàlla dogal Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ma at mi pour mu war ci sama kaw. Kon na ma assuré ni bu ma delloo àjjana maay nekk sangu fas ya ma fa fekk. An ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam jël loxo ndeyjooram bu tedd ba daal di koy teg ci jëwu Alburaax, daal di koy raay, jëba pettaaw ci saasi, mu raay ñeenti tànkam ya, mu mel na dën ci diw fuddën fi saasi, mu raay geenam ga, geen nga fuddënu. Moom Alburaax alayhi salaatu wassalaam yéeg na ci kaw Alburaax. Salaamun ala man zahara fi leyli rabbahu wa rakibu alal buraaxi Jibrilu ma'u.
Moom Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bëtt na asamaan yi benneel, bëtt na asamaan yi ñaar, bëtt na asamaan yi ñett, bëtt na asamaan yi ñeent, bëtt na asamaan yi juróom, bëtt na asamaan yi juróom benn, bëtt na asamaan yi juróom ñaar. Mu fekk fa nag yonent Yàlla Ibrahima xalilullahi mi nga xamante ni moom la nu duppe woon xaritu Yàlla. Maam Ibrahima xalilullahi keroog taxaw na fa di teeru rasulillahi ak 123 999 prophètes. Rasulillahi ñëw def leen 124 000. Moustapha bi mu nee tëll, armée Yàlla ba rëkk na, drapeau aljana ya frôlé na, ñu taal cuuraay ya gongo yi ca gox ya, armée Yàlla bay rëkk, musique yay dal. Koo kan la? Man la Jibril. Koo àndal? Sëriir mi foor na. Mu ni Seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Taraaqa njol Makka ngay dem, pilote baa ngay langaan, riir mi foor na. Koo àndal? Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ni rasulillahi alayhi salaatu wasalaam keroog jiite na fa 123 999, ñaari rakk sëlmal, tàggonte ak ñoom, continuer mission wam, ànd ak Alburaax ak Jibril. Alburaax dem ba yàgg mu ni ko: yaa rasulullahi, fii lu ma fi teg danaa seey ci leeru Yàlla, fii laa mën a yam. Rasulillahi bàyyi Alburaax ginnaaw, ànd ak Jibril. Ñu dem ba yàgg, Jibril ni ko: yaa rasulillahi, fii laa mës a yam, Yàlla amplifié di wax may jël di la ko indil, lu ma ci teg dinaa seey ci leeru Yàlla. Mu bàyyi Jibril ginnaaw, bàyyi Alburaax ginnaaw. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog la dem baabu zulma, dem baabu nuur, dem baxru xayawaan, dem raf-raf, dem xadratul quds, dem sidratul muntaha, dem kala xocc ak arsh. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di dox, ñu dugal ko ci ay kiiraay. Moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi Faatu Kiné ak Roqiyatu, bàyyi Mikal Som ak Seynabu, bàyyi Qasim ak Tahir, Abdoulaye Abdul Muttalib, Hachim Abdal Manaf, Qusay ak Kilab, Murata ak Kaab, Luway ak Xaalib, Fiir ak Malik, Nadar Kinaanata, Qusaymata, Mudrikata, Ilias, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam dox ba yàgg, ñu teg ko ci benn couloir, ni ko fii moo jëm kër Yàlla. Mu dox fa doxu 70,000 at, ñu sànni ko ci géej. Rasulillahi féey na fa 70,000 at, ñu soog a koy teg ci benn yoon, ni ko fii moo jëm kër Yàlla. Waaye day dox ba yàgg rek dégg lu ni ko: hey Muhammad, taxawal. Summa danna wa tadalla wa qaaba qawsayni aw adna. Taxawal, buntu bii nga jàkkaar lool, fii la sa borom nekk. Mais Seydina Muhammad moo yaru. Ku Yàlla bind nabee la gën a teey, ku Yàlla bind nabee la gën a sell, ku Yàlla bind nabee la gën a taaru, waaye ku Yàlla bind nabee la gën a yaru. Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam yamalewaat mbagg ya, wàccewaat loxo ya, yamalewaat ay cëram, taxaw taxawaay bu jub xocc, ni Yàlla minu ni moo bind asamaan ak suuf, moo bind nit ak jinne ak malayka, moo amal aljana ak safara. Yàlla fii la nekk. Yàlla mi bind àddina wërngal gi, bind ma, ma nekk ngën gi mbindéef, gën ci lu mu bind. Yàlla moomu ma daan naafilaal ba sama tànk yi di newi, Yàlla moomu moo nekk fii. Yàlla su ubbee buntam, man Seydina Muhammad nan laa ko war a nuyoo? Yàlla su ubbee bunt bi dama koy wax attahiyaatu lillahi. Ba yàgg mu ni déedéet, Yàlla su ubbee bunt bi dama koy wax azakiyatu lillahi. Ba yàgg mu ni déedéet, Yàlla su ubbee bunt bi dama koy wax attayibaatu asalawaatu lillah. Yàlla ni kàcceeg bunt ba, ni jàkk Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ni ko assalaamu aleyka ayu annabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Malayka ya toftal ca assalaamu alayna wa ala ibadullahi salihin wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ahlan wa sahlan wa marhaban. Baat yooyu la fa dégg moom rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu defal ko visite, wan ko li ci asamaan yi juróom-ñaar, wan ko li ci suuf yi juróom-ñaar, wan ko li ci jéeri ji, wan ko li ci géej gi, wan ko li ci àjjana, wan ko li ci safara, yóbbu jox yàllam. Yàllaa ko bersel boppam, ayoo nennel ko boppam, daal di koy berse ni ko lawlaahu Muhammad maa xalaqta shay'an, su du loolu yow rasulillahi du ma amal dara. Ba dara jeex, mu ñëw jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala. Ñu naan ndax Yàlla wax na ak moom? Cheikh na Cheikh Saadu Abi nee na Allahu kallamahu Fiha wa akramahu bi ruyatin fi manaliha faradu. Allahu sharafahu fiha wa faddalahu fa huwa maljauna wa sayyidu sanadu. Li ajli xuliqat jannatu rahmati wa naaru qad xuliqat liman wa naaru qad li ajli xuliqat jannatu rahmati. Moom Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ci barkeem la Yàlla amale ajjana ngir ña ko gëm, wa naaru qad xuliqat liman loo jadadu, ca la amale safara ngir ñi nga xamante ni làqu nu ngërëmu Yàlla te weddi nañu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yàlla ni ko pantare ba nga jàkkaar lool, demal nga ubbi ko. Seydina Muhammad ni Yàlla: ana caabi ji? Yàlla ni ko: tusalli ala nafsika. Seydina Muhammad, jullil ci sa bopp tey. Rasulillahi alayhi salatu wassalaam daal di ni: allahumma salli alayya. Caabi romb ko, dugg ci vachette ba, ni kulbet ubbi. Ah, mu gëdd benn paa, ñaari paa, ñetti paa, ni yundu la ca biir néeg ba rek demee njaaxaanaay, dafa ni jànjang xam. Jibril daal di koy pëkk pëkk pëkk. Sunu borom ñëw ni ko: Seydina Muhammad, tel tel tel. Mu ni xifeet. Mu ni ko: lu la xamloo fii? Xëm xewu fi. Mu ni ko: yow Yàlla, danga ni woon bindoo ku ma dàq. Kii ma gis ci biir néeg bi dafa rafet ba bi ma leeram rombee rek ci laa xamee. Yàlla ni ko: kon Seydina Muhammad, yaa xamal sa bopp. Bi ma la bindee ba pare, bindu ma benn dayo daraja leer bu la mën a xool te néewul tëll xar. Ma jël écran bi photo la, jël sa takkandeer, sa carte, wàcce ko àddina. Moom la nu àttan ñu dund ak jëmm jooju, sa dëgg-dëgg jëmm, ma tëj ko fii pour ëllëg yowmal qiyaam, ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yow, jaayante ak yow, jëmm ji la ñuy dekkal, ànd dugg àjjana. Yomb na comprendre, dellul ci Alquran: wa is qaala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulillahi ilaykum musadiqan lima bayna yadayhi min altawrat wa mubashiran bi rasuliyati min baadi ismu Ahmad. Ca kaw lan ko teloon, mu tudd fa Ahmad, ñu wàcce ko ci suuf, mu tudd fi Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum tarahum rukaan sujadan. Ah, Moustapha, Yàlla ni ko: kon yaa xamal sa bopp. Jëmm ju tedd ji, sa jëmm ju sell ji, sa jëmm ju màgg ji, ëllëg yowmal qiyaam moom la sa xeet di dekkiwaale ak yow dugg aljana. Alayhi salaatu wasalaam daal di ni: Yàlla, bi may ñëw maa ngi doon dégg baatu Babacar. Nan la ma Babacar mën a jiitoo ci yow? Mu ni ko: nuru na ko, waaye du moom. Da nga commencé woon ragal, ma jël benn malayka, bind làmmiñu Babacar, monteel ko ci, muy wax mu mel ni Babacar, waaye du Babacar. Yàlla nag teral na Seyduna Muhammad, waaye jox na ko sërica bu rëy, muy julli yi juróom. Kon weeru Rajab mooy anniversaire u reñaanu Seydina Muhammad. Weeru Rajab mooy anniversaire u julli. Weeru Rajab mooy anniversaire ba Seydina Muhammad jàkkaarloo woon ak boroomam. Weeru Rajab mooy weer wi nga xamante ni Yàlla daf ciy wax nag: kan moo may jéggalu, ma jéggal ko? Kan moo may ñaan, ma may ko? Man subhanahu wa taala maay borom xéewal yi, di leen jóg guddi di ma sàbbaal te di ma ñaan, ma di leen wuyu. Ad'uuni astajib lakum, soo leen ma ñaanee rek ma may leen. La in shakartum la azidannakum, te boo leen ma santee rek man Yàlla ma dolli leen. Ñu jox rasulillahi 50 julli, mais bu wàccee ba asamaani benneel rek dajeeg Muusa, mu ni ko: dellul, 50 julli dafa bare ci sa xeet. Sallallahu alayhi wa sallam dellu, Yàlla teggi 10. Mu dajawaat ak Muusa, Muusa ni ko: lii bari na, xanaa kon sa xeet wi ci kàbbar ak rukkoo ak sujjóot rek la ñuy dund ba dee. Mu dellu, Yàlla teggi 10. Mu dajawaat ak Muusa, Muusa ni ko: lii dafa bari, Moustapha, sa xeet mënuñu ko matal. Mu dellu, Yàlla jël 10. Mu dajawaat ak Muusa, Muusa ni ko: lii bari na. Moo tax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waa ji bu ko Yàlla yónnee ci ñun yërmandem moo taxoon. Sallallahu alayhi wa sallama daal di dellu, Yàlla teggi juróom. Mu dajawaat ak Moussa, Moussa ni ko: dellul ci Yàlla.
Ni ko na ko wàññi, dafa bari. Mu ni ko rus naa dellu ci Yàlla. Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni Seydina Muhammad, Yàlla nee na dégg na la sa waxtaan ak yow, yow ak Muusa, waaye man teraanga ci man la fekk baax, te ma ku am teraanga man Yàlla maa la teral. Kersa googu nga am ba rusa dellu si waatoon ci man, moo tax julli bu sa xeet julli danaa leen ko fulaatal mu nekk yoolu 10 julli. Bu nu jullee fajar am yoolu 10, bu nu jullee tisbaar am yoolu 10, bu nu jullee tàkkusaan am yoolu 10, bu nu jullee timis am yoolu 10, bu nu jullee gee am yoolu 10. Mu 50 julli ya dellu si. Bu ngeen ci tegee naafila ya nag ak safa wiitar, loolu mooy doon bonus yi. Moo tax jullit du ñàkk kersa, jullit dafa war a am yar, jullit dafa war a am teggin, jullit du fen, jullit du wax lu mu gëmul, jullit du toroxal nawleem, jullit du wor, jullit li ko war mooy ragal Yàlla, xam ni foo wéet sa borom ma ngi la fay wéttali, xam ni loo jëf lu mu lëndëm lëndëm, lu mu wéet wéet, Yàlla wéttali na la, te ëllëg di nga ko jëfaat ci sa kanamu borom. Nga xam ni Yàlla nee na wa kullu shay'in fasalnaahu tafsilan wa kulla insanin anzalnaahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxruju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshuran iqra kitabak. Yàlla nee na danaa la taqaleel sa jëf ci sa bët de. Amul sa dara lu ma ump, waaye bis ba mu naan fàng ni ràññ, ñëpp jàkkaarloo ak moom, dana la wan lu la neexul de, wala loo bëggut a xool, ndax lépp lu mu mën a doon danaa ko tàqale faram-fàcce ko. Bépp mbindaaf bu mu mën a doon danaa ko tàqaleel jëfam ci bëtam. Yàlla dana wéete ku nekk di la régler ba mu mel ni yow rek la Yàlla mës a bind. Kon xàq baaxul, nanu moytu àq, nanu moytu tas yaakaar, nanu moytu faytu wëllëre, nanu moytu jëw, nanu moytu wax loo xamante ni du dëgg. Fa tabaarakallahu, sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ëndil xeetam bi julli. Waaye bi mu xëyee suba nag, mu dajeeg Abu Sufyaan ni ko démb dama rañaani woon. Mu ni ko yow daal sa ndof gi nag gëm nañ ko. Lan mooy rañaan? Mu ni ko dama jóge woon ci suuf dem ci kaw asamaan tukki. Mu ni ko yëkkatil sa tànku ndeyjoor. Mu yëkkati tànku ndeyjoor ba. Mu ni ko yëkkatil sa tànku càmmoñ te ndeyjoor bi bu mu laal suuf. Mu ni ko su ma defee loolu damay daanu. Mu ni ko ku mënul loolu nan ngay reñaane? Yàlla soogay ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Subhaana alladi, tudd naa sellu buur ba nga xamante ni asra reñaanal na bi abdihi ci jaamam laylan ci xaaja guddi min al masjid al haram, ñu jële ko ci jàkka ju sellu ji jege ji, ila al masjid al aqsa, yóbbu ko ci jàkka ju sore ja, alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Moo tax salaamun kaarif fil miski yamshi wa yahtadi ala xayru xalqullahi nuuru Muhammad salaamun ala man qaala li dabbi man ana fa qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama baada tashahudi. Keroog la wax la ko Yàlla wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, marhaban na agsi ci biir moom sallallahu alayhi wa sallam, maamu Cheikhna Cheikh Saadu Abi ibnu Cheikhna Cheikh Mouhamad Fadel wul Maamin. Kii daal moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy huwa al muraadu min jamiyil xalqi, mooy nammeel gi Yàlla namm ci moo leen mbindeef yi, waaye wa huwa al mukarramu bi azzi sabqi, te moom Seydina Muhammad moom la Yàlla teral ca teraanga yu jëkk ya. Kon da ngay gis ni julli bu fekkente ni jëmm la woon ci doomu aadama, julli mooy bopp bi. Soo génnee àddina, julli la ñuy lijjanti. Su baaxee lépp baax na, waaye su bonee kenn dootul lijjanti leneen, naudu billah. Kon diggante jullit ak yéeféer li leen tàqale mooy julli. Fa tabarakallahu, kon doomu jullit dafa war di julli, doomu jullit dafa war di fóot xolam.
Saxoo kalimatu laa ilaha illa Allah, ndax Cheikh Saad bu dafa wax: kalimatun ma qaalaha qatun shaqi, baata ngi boo xamante ni du ko wax mukk benn jaam di texee di, lakin ma faada biha kullu taqi. Te baat ba mooy mandarga, mooy darajaal, mooy étiquette képp koo xamante ni kii ragal nga Yàlla. Wa hiya laa ilaha illa Allah, te baat boobu mooy laa ilaha illa Allah. Man qaalaha fa qawluhu kafaaw, ku mu mujj ci sa làmmiñ, Yàlla araamal na sa yaram safara. Moo taxoon mu ni zikrul ilahu lil qulubi quutu, sikar ñeel na bépp xolu doomu aadama. Idantiyaaba innaha tamutu, naka xol boo xamante ni day toog 24 heures du sàbbal Yàlla benn yoon, xol boobu de xol bu dee la. Wal xayawaanu, chose yi, wal jamaadu ak doj yi, wa sajar ak garab yi, xayaatuhum li zikri xaaliqil bashar, ñoom ñépp ci tudd Yàlla la leen Yàlla di dundale. Wa qalbu aadamiyu mislu dhaka, iyaka la taxfalu an mawlaak. Kon li nga xamante ni moom la nu Cheikh Saad bu bàyyeel, mooy héritage yu képp kuy xaadar, mooy baatu laa ilaha illa Allah, saydina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Nga gis ni kon rajab gi bu jàllee rek, da ngay gis ni weeru baraxlu day dugg. Bu jàllee rek, da ngay gis ni Shaaban, Ramadan. Kon diggante ñetti weer yi bonus la ci képp kuy jullit, rawatina umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla moo ko defal teraanga, Yàlla moo ko màggal, Yàlla moo ko kaweel, Yàlla moo ko taaral, Yàlla moo ko suturaal, Yàlla moo ko xéewalal, Yàlla moo ko def muy sangu képp ku bëgg ak képp ku bañ. Képp ku nangu, rasulillahi mooy sa sang. Képp ku bañ, rasulillahi mooy sa sang. Ndax moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, laa xalqa mislahu, ku mel ni moom dootul ñëw ci àdduna bi. Loxo dootul tegu ci loxo bu mel ni loxo Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Cheikh Saad bu waxoon na: waqad kafa min tarabi, doy na sëkk ci kóllëre, inni ilaykum nasabi, naka man ci yonent bi laay askano, wa inna minkum xasabi, te ci moom laay wàññoo, fal yaxsudaan min al xasad, ne eñaan képp ku eñaan ni man Cheikh ne Cheikh Saad bu sëtu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam la. Kon jullit yi, ngalla nanu fóotaat xol yi, nanu bokk ndey, nanu bokk baay, nanu bokk bëgg-bëgg, nanu bokk pas-pas, nanu xam ni Yàlla subhanahu wa taala dafa ni woon: wa ma xalaqtul jinna wal insi illa li yaabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ni nanu ma jaamu. Mu dellu ni xam leen ma balaa ngeen may jaamu, ndax soo leen ma xamul doo leen ma mën a jaamu. Tey bu nekkoon leneen la, yaa ngi ko gis fépp, ñu ngi ko affiché happy birthday, joyeux anniversaire, anniversaire weer wi nga xamante ni ci la Seydina Muhammad jóge woon ci suuf ñëw ci kaw. Anniversaire bi ñëw na, anniversaire ban ko joxe woon julli ñëw na, kon anniversaire ba mu jàkkaarloo woon ak boromam ñëw na. Kon jullit yi nanu doon ay jullit, nan leen ragal Yàlla, nan leen gëm bisu pénc, nan leen ragal tooñ sunu boroom, nan leen ragal tooñ sunu moroom, nan leen moytu lekk riba, nan leen moytu lekk àq. Bàmmeel de jombul kenn, te dee gi gaaw na, dee gi bari na, te deewu mbetteel yee ci ëpp. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir, xiirtal nu ci boppam, teg nu ci yoonu siratal mustaqim. El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm. Képp koo xamante ni kii yaa ngi suivre waxtaan wi, soo nu bëggee jot, mën nga nu jot ci 77 544 81 84, 77 544 81 84. El Hadj Cheikh Tidiane Ndiaye Nabien. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.